Ca mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoowee, siyaar leen bu baax a baax a baax, ñoo ngi fi nga xamante ne mooy arène nationale. Tey ñu ànd ak Ibra Diouf, borom Mbewaan production. Grand combat bi war a dox ci diggante Réni Guy ak Boylo, waaye dañuy ñëw ci deuxième combat de la soirée bi, mu war a dox ci diggante Njëlfu numéro 2 ak ki nga xamante ne mooy Saf Sap. Saf Sap bàyyeekoo Pikine, bàyyeekoo école li tefes gi, waaye mu ngi dajee ki nga xamante ne mooy Njëlfu 2, bàyyeekoo Malika Mbooloo. Mu nekk combat xale, ñuy ay adversaire de taille ñoom ñaar. Deuxième combat, programme yi baaxul. Njëlfu numéro 2 ak Saf Sap. Njëlfu numéro 2 ak Saf Sap. Njëlfu moom nga jàkkaarloo, Saf Sap moo la wan ginnaaw, bàyyeekoo ginnaaw raay, nekk école de lutte tefes gi. Ay ci ñu ngi noonu ñoom ñaar. Arbitre baa ngi noonu, mi ngi waaj a sifflé. Nee nañ Saf Sap kaay ñu xool la, niin nga wala niinoo. Mu ngi koy xool ndax niin na wala niinul. Njëlfu ak Saf Sap. Ay ca arbitre bi woo na leen. Arbitre bi woo na leen ñoom ñaar. Ñu ngi noonu ci digg géew gi, deuxième combat bi. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li làmb nangu ak li làmb bañ. Coup de sifflet moo leen boole, coup de sifflet moo leen tàqale. Ay ca consulté na ay morom arbitre am. Saf Sap pare nga, Njëlfu pare nga. Arbitre bi sifflet na, génn seen diggante ñoom ñaar. Nee naa la combat bi du yomb ci ñaari xale yi. Te diggante Njëlfu numéro 2 ak Saf Sap. Njëlfu numéro 2 moo nekk seen càmmoñ, Saf Sap seen ndeyjoor. Ay ci ña ngay leewtoo ñoom ñaar. Saf Sap ak Njëlfu numéro 2. Eh, Njëlfu cokkaas na de, daa bëgg a dem, waaye bu mu demee lan la fay fekk? Ñu ànd ak Ibra Diouf, borom Mbewaan production. Ayca Saf Sap ak Njëlfu, Saf Sap ak Njëlfu ñu ngi noonu ñoom ñaar. Saf Sap ak Njëlfu, Saf Sap ak Njëlfu, lan mooy xew? Laa ilaaha illallah. Saf Sap ak Njëlfu, Saf Sap ak Njëlfu ñu ngi noonu. Hee hee, attention ñaari xale yi. Saf fi mu jàpp moo baax, Saf fi mu jàpp moo baax, Saf fi mu jàpp moo baax. Laa ilaaha illallah, xale yaa ngay bëre ñoom ñaar, xale yaa ngay bëre de. Hee hee, xale yaa ngay bëre, xale yaa ngay bëre. Lan moo war a xew fii? Saf Sap ak Njëlfu. Njëlfu numéro 2 moo nekk seen ndeyjoor, Saf Sap nekk seen càmmoñ. Saf Sap ak Njëlfu, deuxième combat bi. Ayca Saf Sap ak Njëlfu, Saf Sap ak Njëlfu, ku ci nekk jàpp nga ba mu dëgër. Njëlfoo ngay dajale, Saf Sap ngay dajale, lan mooy xew? Saf Sap ak Njëlfu, Saf Sap ak Njëlfu ñu ngi noonu ñoom ñaar, ñaari xale yi. Saf Sap ak Njëlfu, Saf Sap ak Njëlfu, Saf Sap ak Njëlfu, ñaari xale yaa ngi noonu ba tey ci biir géew bi. Eh eh, jéem na koo yóbbu waaye bañ na de. Saf Sap ak Njëlfu ñu ngi noonu ñoom ñaar. Saf Sap ak Njëlfu, hee hee, eh hee, gis naa fi tel tànk de. Saf Sap ak Njëlfu ñu ngi noonu ñoom ñaar. Saf Sap ak Njëlfu.
Saf Saf ak Ndiol fu ñu ngi noonu ba tey ñoom ñaar. Oh, daan na ko. Saf daan na ko. Saf daan na ko. Saf Sap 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 daan na ko. Oh, Ndiol fu bul démérité wu. Làmb nii la. Bare nga bëre bi. Bare nga bëre bi. Bare nga bëre bi.
Ñoo far. Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Mais combat bi metti woon na de, yaa ngi doon jël ay risques, lu waral loolu?
Parce que xale laa, dama mën a bëre. Man li ma leen waxee, sama morom yi mun nañ maa jiitu si làmb, ëpp ma mbooloo, ëpp ma jàppale, mais maa leen dàq bëre aller ak retour te ëpp ñu ma doole.
Gisante coach bi, maa ngi gis coach bi di la door ay code
Kii moo man fii, boo déggee dégg Pikine, à part Jules Baldé moo fi dàq corsé. Kii en tant que mu may toogal seen, incha Allah damay daan.
Mais bi may sa ñaata combat?
Bi ma sama troisième combat.
Ñaata victoire?
Trois victoire. Waaw, maa ngi sant Yàlla, sant Yàlla bu baax nag. Yàlla rek moo man, kenn manul. Xam kese yaa ma.
Ci loo ne borom la 4 janvier, yaa mën, yaa bu doole. Aca, arbitre baa ngay waaj a sifflé. Premier combat baa ngi noonu. Avenir. Ñu ngay lewetoo, ñaari xale yi xaw nañoo tolloo. Ñu ngay leew, ñu ngay xeex ñoom ñaar. Dóoral ma dóor. Avenir ak Leer 2. Leer 2 jàpp na di dóor. Avenir jox na ko wet ba, botti na ko. Lu arbitre wax? Lamb ja jeex na. Avenir daan na ko. Avenir daan na ko. Waaw, Avenir daan na ko. Avenir daan na ko. Avenir daan na ko. Jël bu amul benn werante.